Besti, man dama amoon benn question. En fait, man je suis mariée divorcée.
Ok.
Léegi je me suis remariée. Léegi man ak sama jëkkër nag, maa ngi jégalu nag, dañ bëggoon tester mooy sëy ginnaaw.
Waaw.
Léegi ñu commencé koo def. Au début c'était trop difficile. Ba ma dem après ma miin affaire bi.
D'accord.
Léegi su ma ko defee, Besti, duma am jàmm. Besti, damay doxat rek, di doxat, di doxat rek. Affaire bi ubbeeku carrément, may am envie dem toilette comme pas possible.
Waaw.
Te dama déggoon ni tamit benn rumeur ñu ne booy sëy si ginnaaw lool dalay kii, dalay indil ay maladie wala ngay jeex, même boo amoon yaram dalay jeex loolu noonu yëpp effet secondaire yi. Léegi moom laa la doon woowee di la laaj.
Sa jëkkër ku ko sàkk, ma chérie?
Ah, Yàlla moo ko sàkk moom.
Ñaata ngëp?
Ñett.
Ak bopp.
Waaw.
Déjà yorul awra gor. Ma chérie. Déjà gënuma laa xam yow ak sa jëkkër yépp que ne suñu diine accepté wul côté boobu.
Waaw.
Boobu benn la. Ñaareel ba mooy yéen, cela veut dire comme yow dem nga ba autorail miin raay ci côté bunaanees bi, cela veut dire foofu ngeen di gën a soqante ci kër ci aana bi.
Waaw.
Gis nga yii nag boo koy reeree, waxuma la yow boo eggee 50 ans de. Xam nga instant yaa ngi puut puutee foo toll, puut puut puut, foo dem bàyyi fa ndawtalu doxot.
Waaw.
Bu yàggee ay day ngay bàyyi sa ginnaaw, foo dem ñu fomp sa ginnaaw. Ma chérie.
Waaw.
Gis nga man li ma neex ci suñu màgget ñun mooy gis nga maa subhanallah, nasaraan yi ñu ci bëri boo gisee seen màgget ak suñu bos dafa différent. Ñun suñu mère yu ci bëri dinañ dem ba bis bi ñu leen di suuli duñu du fu ñu toog duñ fa day. Waaye maara day taali tubaab yi, waxuma ñoom ñëpp ay joxe seeni bunaanees, man waxuma lool, mais dama ne ñun suñu màgget bu ñu tax suñu maam yi gën ñu demin ci côté boobu. Damaa xamul ana jigéen Yàlla sàkk la, defal la aana bu baax, ne la fii aana bii nii fa la góor war a dugal, sa morom yépp ñuy dugal foofu. Yow sa borom kër ndax moom moo bëgg yii yëfu doomaraam yi, mu ñëw ne la man duma soq fële, fii laay soq, sëy jaral la nga dem foofu parce que xamoo ko woon. C'est pas comme si donc yow yaa ko àndaale, moom moo la initié ci côté boobu. Léegi yow nga bàyyi foofu, yow tamit nga ne bon, bugguma mu dem xooli ko feneen wala mu fase ma wala kawlal bi bañ a ne xaaral ma kii ko, parce que ñun yooyu la ñuy def plaisir góor ñi encore une fois. Léegi nga daal di kii foofu mu saf début bi mu safa saf saf ba après autorail daal di miin raay mu nga commencé di jot neex neex. Gis nga bis bu la Yàlla nattoo, ma chérie, ba foo toog di foo toog jug ñëpp taf seen bakkan yi, yow di nga xam ne sa jëkkër ji moo goree di.
D'accord.
Ñaataat nga am?
Maa ngi am 27 ans.
27 ans, ma chérie, nga commencé sa yaxu bunaanees bi, cela veut dire sa ndunkurunk bi di bàyyeeku nii. Sa jëkkër yorul benn ngëb de, bu doon awra bu ndaw sax ñu ne waaw, waaye awra bu toll ni muy xëccoo King Kong maa la gën a rëyle di dugal foofu chaque jour, chaque jour ngeen di laalante.
Déedéet, de temps en temps, ci semaine bi trois fois.
Trois fois ci semaine bi mooy ñaata ñaata bunaanees ak ñaata aana?
Non, ci bunaanees bi moom benn yoon par semaine.
Kole benn yoon pa gis nga jigéen bu la nee benn yoon, xam nga live bee tax mu ne benn yoon, waaye bu la nee benn un bu la jigéen wax nee naa la teg ci zéro. Kole mii dama ne la dégg ngeen sànq ni mu waxee ak version yi ni mu changé, live bee tax, waaye dañ koy nangul loolu. Nee na sànq li ñuy bunaanees moo ëpp li ñuy aana. Léegi fii waxaat na bunaanees benn, aana ñaar, xam nga kon version yaa ngi. Waaw.
C'est que début bi ñun jéemuñu ko woon, après lañ commencé woon di ko testé. Loolu yàggul bu ñu commencé di ko testé.
Kole man jugé wu ma la de, xam nga a taati sa taata, xam nga man kenn soquma ci bunaanees ba ma fay amee ay doxot fii noonu fii ma toog sax maa ngi fii puut puutee, kon live bi kenn xamatul lu muy saf. Yaxu bunaanees, ma chérie, dafa sacré rectum, yaxu bunaanees bi noonu rectum bu xasee ba bàyyi yii lay andi, day dem nag ba après foo toog di fa sa day yi ci boppam doo ko mënati contrôler parce que sa foofu day bàyyeeku. Aana bu yaatu ak bunaanees bu yaatu du benn de. Aana bu yaatu moom ça va, waaye bunaanees bu yaatu ha ya baax na daal. Nga xam ne loxo sax boo ko fa dugalee, boo xefee yow sa bopp nga duggaale ci biir taat yi tellement que daane yàmbalan. Baax na, may leen góor ñi rek.
Ñu sëgg seen bunaanees yi di fa dem di sëq ak jóor, sëq ak jóor. Nga ne parce que bëggoo mu dem defi ak keneen, yow kay mu defi ak keneen mooy sa arrangement. Waaye nga ne déedéet, sëya la ko gënal. Waa ba mu andi la fi problème, nga xool ndax sa jëkkër yow bëggee na la ba foofu, ma chérie. Te du la jël tayle la sa kër yaay ak sa kër papa, remplacer la ak sa morom. Te sa morom boobu du ñëw di def yii de, parce que yii ñi koy accepté bëriwuñu. New ma kenn du ko accepté, am na ñu koy nangu. Jigéen ñi xam naa fu seen bëgg sëy toll si ñoom. Waaye du ñëpp, du ñu bëri ñooy accepté lii.
Dinaa si bàyyi xel bu
Respecté leen seen bopp, respecté leen seen bopp. Ay bunaanees, franchement, franchement, bunaanees moom laisse tomber. Góor mooy joxe bunaanees am bu bëggee doon góor jigéen. Waaye jigéen ñu xar sa aana, ne la aana bi ba pare aana dàq bunaanees aller retour. Yow nga ne daal sa jëkkër bunaanees da bëgg rek, nga ne danga ciy dem ak moom. Waa ay ca rek, ma chérie, lii boo koy reeree léegi nga fande.
Merci, bestie.
Allez, je t'en prie. Ax na daal. Góor ñi rek ay yàq de taat lañ de. Ay ca rek na neex. Bunaanees rek mu saf rek. Baaraam sax boo fa dugalee di laab say day sax laa lay wax ni day désagréable. Du métti waaye day désagréable. Waxuma la ak awra ñetti ngëb. Awra ñetti ngëb ko sa jëkkër Yàlla sàkk ko mu maye ñetti ngëb ak bopp bu yéendu.
Si mariage bi.
Waaw.
Fan yii maa la
Dindil haut-parleur bi wala écouteur yi, xarit.
Non, def ma haut-parleur, def ma écouteur.
Ah ok, vas-y.
Ok, baax na.
Waaw, baax na, waaw.
Léegi sama jëkkër, dama doon sëy ak moom, damay sëy ak moom sax un an rek laa def ci mariage bi. Léegi maa ngi moom bu ñuy sekk comme ça daanu ma yëg daal plaisir.
Ok.
Daanu ma yëg neex-neex.
Bien.
Léegi mu commencé sama xarit yi, xam nga rek ñuy sëy rek dugal ma si ay groupe. Yaa ma gën a xam, ñuy dugal ay vidéo may seetaan. Léegi daal dama dem ba accro ci loolu, damay seetaan ci vidéo yi, dama dem ba jënd vibromasseur denc ko.
Waaw.
Léegi lan mooy problème bi? Man damay liggéey. Léegi damay liggéey parce que sama jëkkër sëyuma, néeg la ma wutal. Léegi luy problème bi, damay liggéey parce que sama jëkkër dafa dem ba dafa sentir loolu, parce que bu demee ba nekk sama kaw du ma sentir daal, xam nga li ma lay wax, du ma sentir neex ne du ma yëg plaisir. Léegi nag mu dem ba jàpp ne man Liggéey daa am ku ma fa.
danga koy tromper.
Waaw kay, comme bu njëkk ba daan ma yëg sax neex-neex, waaye daan naa ko sagal tuuti daal, waaye léegi dama dem ba bu yéegee sama kaw damay yàqal pour mu wàcc daal. Léegi instant yi dafa bëgg ku taakut ma arrêté sama liggéey bi. Léegi nag instant yi nii ma ne xaaral ma woo la pour laaj la conseil, nee naa ko nag du dara, waaye moom mënut a comprendre ba tey ne. Parce que man damay gont, moom bu liggéey jee suba si ma si lay mën a profité li ci sama bopp, parce que daf ma jëlal néeg. Xam nga rek jigéen boo xasee ba def sa bopp, santé sa bopp, yow dootoo soxlati góor, man boog man dootuma soxlati góor. Léegi ngoon bi daal laay gont, bu may gont ba wàcc moom moo may jël si. Léegi daal dafa dem ba commencé yaakaar ne dafa am foofu ku ma nekkal.
D'accord, yow boo nee da nga accro, ci lan nga accro? Ci mballu?
Si mballu bi ak vibromassage bi lépp am naa ko, waaye ba tey gisu ko, yëgu ko de. Xamul ci dara.
Xarit, tàmm nga lu doy waar nag, vibro rek. Yii.
Xamul ci dara.
Waaw, yow lu la teree booy laalanteeg moom nga jël sa vibro? Xanaa xamoo ne combinaison boobu dara dàq ko, góor ak vibro rek. Loolu moo dàq sax petoo bi ngay petoo noonu.
Ah, waaye damay ragal comme ça bu ko gisee day yaakaar ne dara la daal, mun na yëngal sama sëy daal, loolu laa ci doon bañ, moo tax.
Waaw, góoru sénégalais yu bëri de bëgguñu ko parce que pour ñoom bu affaire bi ñëwee rek mun na leen remplacer.
Kay, te instant yi nii kutaaku bañ leen sëy sax dama ne ko man dama bëgg a bàyyi comme ça ba si kanam ma soog a am doy. Instant yi kutaaku nee na naa dindi planning bi te naa ëmb daal wala ma arrêté liggéey bi, parce que moom daal liggéey bi daal la yaakaar ne daal am naa ko ma fa nekkal, te Yàlla xam na ne nekkuma am góor. Instant dama jaaxle, moo tax ma ne xaaral ma woo la laaj la conseil.
Ah ma chérie, soit nga wax ko, nga wax dëgg bi, wax li nga nekkee, soit sa jëkkër la ko arrêté loola sa liggéey. Parce que franchement munoo nekkee nii abadan daay man muy foog ne dangaa nekk góor. Xam nga loolu sa jëkkër bu koy xalaat ci yow rek, loolu mun naa yëngal sëy, loolu kese mun na yëngal sëy, le fait que muy xalaat ne danga koy tromper.
Loolu moom dëgg la, parce que sama néegu sëy neexatul comme.
Kon nag ma chérie, il est temps que nga wax ko dëgg, soit mu accepté ko, soit bu fekkee ça lui dérange, ça le dérange, pardon, mu ñaanal la nga dem. C'est tout. Soit mu accepté ko parce que yow loolu moo lay jox neex-neex, moom joxatu la neex-neex parce que xas nga ba tàmm leneen. C'est pas comme si day naan bon Collé def nga lii, xaar ñu effacer ardoise bi ñu delluwaat à zéro. Déedéet, loolu munta ne. Def na sa jëkkër moom mu ngi jot neex-neex, yow jotoo neex-neex. Vibro boobu moom nga tàmm, moom moo lay jox Xoole, bàyyi loolu ngay def noonu. Lii lan la ni hay?
Waaw, ok, sama loxo
Ah, mu yéenam. Yow loolu moo lay jox neex, vibro bi moo lay jox neex-neex, sa jëkkër mënu la ko jox à 100%. Léegi da ngay wax ak moom ne ko yow da nga amoon kersa wax ak moom, wala mu foog ne nuñ koy waxatee, boo andee lii di ko utiliser, dootu moom dootu la joxati neex-neex. Da nga ko naan man lii dama bëgg yow boo may soq may utiliser lii. Bu fekkee nag nee na la déedéet, lii day yàq jigéen et tout ça, nga ne ko wax dëgg Yàlla, man sans lii moom xam naa soqante bi du mën a baax ci man. Il faut que ngeen di wax, bàyyi leen di fen seen jëkkër yi. Yii lay andi, ndax nit boo ko fenee day xalaat. Merci Adja. Day xalaat lu bari ci biir boppam bi. Dafa mel ni yow góor rek. Merci Toto, mon amour, merci beaucoup. Eh BM, merci mes bébés. Cadeau yi nu ngeen ko teglee nii pour lan? Merci mes bébés. Dama ne bàyyi leen góor ñi, bu ngeen nekkee ci biir sëy, góor kese bu amee lu ko métti, moom mu ngi nii dafa naka yaakaar ne da nga koy tromper. Xam nga nëbbu la ko, mu ngi nii wax la ko ba nga sentir ko. Kon yéen lan moo tax bu ngeen amee dara lu ngeen bëgg a wax du ngeen ko wax góor ñi? Lan la? Xanaa ay prisonnière ngeen, wala bu ngeen ko waxee dañ leen di rey wala dañ leen di lekk? C'est quoi le problème? Lu tax sénégalaise mënul wax waxtaan ci biir couple? Lu tax ñun mënuñoo waxtaan, wax ci ñu nekk ci ñun, waaye hypocrisie rek ngeen di dund? Toto, mon amour, merci beaucoup. Pourquoi ngeen di dund hypocrisie yi lay andi? Après da ngay ñëw, man ëllëg li nga may wax nii nga dem wax ko sa jëkkër, man ngay ñëw wax ko, man amaluma benn njëriñ ma chérie, parce que du man maay ŋaang sama gémmañ gi dem wax ko sa jëkkër, c'est impossible. Dee leen wax ak seen jëkkër yi, wax leen lu nekk ci yéen. Bu leen ci bañ ku leen ci fase wala ku leen bu la nit waree fase da lay fase, na la fase ci loo xam ne day dëgg. Wax dëgg Yàlla, lan la bu dul moom mu doon keneen. Vibro bi moom laa tàmm, vibro bi moo may jox neex-neex, yow munoo ma ko jox. Ma ne la xaaral ma ñëw partager sama neex-neex ak yow, mooy boo may soq ma jël vibro bi di wax dëgg Yàlla di ci defaale yu doy waar. Nga ne du ca dal. Ma ne la kon laalante bi dama koy zirik. Nga ne ma kon ma takk ñaareel. Ma ne la kon nga may ma sama baat. Wax ji doon benn. Soit tu acceptes, man mun naa la accepter lépp. Yaa ngi nii di ma soq te aw ma neex-neex, maa ngi nii di ko muñ, di la ko accepter. Égoïsme mënul weesu lii. Man ma lay accepter say défaut, yow nga ne doo ma accepter. Man góor gu la bëgg gu ne sa neex-neex daf ko war a ñoraa. Góor gu la bëgg, sa neex-neex, yow sa bànneexu biir néeg, sa bànneexu kaw lal daf ko war a ñor. Peu importe, góor gu wóolu boppam laa lay wax de. Góor gu wóoluwul boppam rek mooy taxaw naan la lii day yàq jigéen ak lii day tax góor dootu la satisfaire. Kooku amul confiance ci boppam. Góor nga wóolu sa bopp dëgg, ay vibromasseur ak yooyu du la tereenel, déedéet. Ndax xam nga ne dangaa mën jigéen, waaye ku mënul jigéen rek mooy taxaw di wax lii naan la vibro day yàq jigéen ak day tax góor dootu la satisfaire. Loolu ay duul la, maa leen ko wax. Vibro boo ko tàmmee moom dong mun naa ko comprendre, waaye vibro ak góor dara dàqu ko. Awra si sa biir taat yi ak vibro boo ko ñamee, dama ne la dara dàqu ko. Vibro kese ak ay awra caoutchouc sax neexul. Awra caoutchouc du yàpp, du yàpp de, silicone la, silicone. Waaye dara gënul neex góor gu ko dal ba ne ca ma chérie, jàkkaarloog yow mu lay soq soq yu neex, nga koy laal di daj yàpp ak deret, jël sa vibro teg sa clic-clic, loolu dara dàqu ko. Waaye góor gu amul confiance ci boppam, manque de confiance bi nekk ci ñoom ñooñu noonu noonu moo tax ñuy concurrence ak vibro yooyu. Te mënuñu la, ñoom ñoo la naan bul jël vibro, waaye ñoom ñoo la mën a lu duuli gat. Problème baa ngi nii, duuli gat mënuñu ko sa kaw, waaye ñoom ñooy bañ vibromasseur. Yow nga ne sa neex-neexu kaw laal du la ñor. Góor lu mu def day jot neex-neex, loolu bu yeboo ngeen xam ko. Góor lu mu mënti def day jot neex-neex. Yow yaa amul neex-neex, waaye continuer noonu. Nee nga ci fen yooyu ngay kii, yaa ngi nii di jouer les hypocrites, ndax bëggoo ko wax dëgg bi, ndax pourquoi, je sais même pas. Mu ngi nii di la jiiñ njaaloo. Léegi nag yaay xool, ñu jiiñ la njaaloo wala nga wax dëgg bi. C'est tout ma chérie. Parce que franchement man damaa xamul lan moo tax mënu leen wax ak góor ñi, mënu leen wax ak góor ñi. Ça j'arrive pas à le comprendre. Nga am lu nekk ci yow, surtout côté intimité, nga wax ko sa partenaire. Bu ko accepter, c'est bon. Bu ko accepter wul, tant pis pour lui, tant pis pour lui, tant mieux pour toi, ndax wax nga ko, on n'en parle plus. Nu mu ko gisee muy noonu, mais wax naa la lu nekk ci man, avec la manière bien évidemment. Allo, ma kii tam connexion bi, ku wax ci lii rek wax ci lële. Ah, allo, merci mon bébé.
Sama cousine boobu moo taggu sama fiancé.
Waaw.
Marié wu ak moom samedi passé, léegi damaa ñëwoon nag pour dawtal.
Waatal, ñëwal, on est tout oui.
Ndawtal ko.
Damaa dawtal si nag, wax dëgg fa Yàlla, maa ko jeune nag. Wax dëgg. Dama doon génn ak waa ji.
Waaw.
Waa ji nag kër kii bu mag la bokk. Famille bu mag la bokk, famille bu ñëpp a xam.
Ah, dooma wax kan la, Collé.
Ah, xaama def main libre.
Ah, defal main libre kay, nga dugal ma ci confidence. Ma ne ko wuy ma cousine, heure ménage, waaye ñu ngi lay teg ci table yaa ngoone bi, dégg nga? Cousine moo lay teg ci table yaa ngoone bi. Ñu ngi lay siwal de. Ah, comme yaa nangu kay, nañ bàyyi ñu taaj la fi rek. Comme yaa nangu bosam kay, mere ko jàpp bu ko ko jàppee. Ma ne ko may ko loolu. Ndeysaan. Ba pare dang, ah waaw, ok, waaw, waaw. Ok.
Gis nga famille bi.
Waaw, gis naa leen.
Man damaa sëyoon ak divorcé, après bay génn ak ñu bokk ci famille bi.
Waaw.
Baa boobu ñu def 3 ans.
Waaw.
Bëggoon ba takk nag, profité ba tamit ba bañ fi ko ci dama génn ci mariage et tout. Léegi après man bon, mais defal na ma lu nekk nag.
Merci Sénégal.
Léegi ba ma testé ba gis ni ko oh baaxul, bàyyi bi.
Lu baaxul foofu?
Yii, tubéy bi dara nekku ci.
Ah?
Du tout. Furaas.
Kon moom daanul tëmbal.
Dara nekku ci. En plus moom ak jabaram, xam nga am na aawo, def na 10 ans ak jabaram te benn doom lañ am. Te difficilement moom ci li ma expliqué ci la amee doom ak aawam bi bari yu bii du baax. Léegi si 3 ans yëpp bàyyi fexe du ma génnee. May dégg? Bàyyi fexe du ma génnee ci relation bi, mais ak li ma ji bu duma woon ak.
Waaw.
Tëb rek génn.
Ni naan koo xamul noo koy def nam la defa tax.
Billaahi. Sama cousine bi nag ndekete daf maa teg bët, ñoo bokk même kër, samedi lañ ko doon takk. Léegi bu teg ma bët, waa ji li may defar, cadeau yi may jox et tout. Léegi nag moom mu suufuma.
Waaw.
Message yi ma envoyé waa ji yëpp ba dama koy gis, parce que waa ji moom téléphone am man maa ko defaral côté yëpp. Su ma ko gisee damay lire message bu may yàq foofu. Man waxuma ko dara. Gis naa lépp depuis le début.
Waaw.
Léegi yee yaay, ñoom yaay ñu commencé liggéey dama samedi bi passé la ko takk.
Waaw.
Ñëpp daal la moo tax affaire bi bettiwu ma.
Waaw.
Te billaahi bettiwu ma parce que dama doon xool dan laa si génnee boobu defal ma faveur bu toll noonu. Léegi le fait que ma defuma réaction, moom moo ko tiital.
Waaw.
Léegi nag dama ko doon dawtal rek di ko foofu baaxul, foofu tubéy ji baaxul, dara doxul, dara dara, rien.
Waaye yow tamit lu tax nga soxor, nga bàyyi ko ba mu dugg ñëw di ko ko wax?
Léegi samedi la woon mariage bi, bu woo naa la sonn. Léegi dama ko doon wax ni ko cucu foofu moom, bon, merci rek, baax na, merci. Man maa bëggul woon, mais gis naa lépp depuis le début, seen génn yëpp maa ko doon gis. Mais maa ko bàyyi noonu léegi ci biir, xam ne yaa ma gën a xam, daf maa defal kii daal.
Faveur.
Bu rëy la ma defal.
Waaw, léegi yow moom sëy kon muuraguñ ko, demagul.
Mu ngi si kër gi.
Ay ay waay, kii moo bon.
Mu ngi ci kër gi, loolu laa la dawtal ci xew bi mënul.
Cousine, cousine, cadeau, cadeau la, cadeau, cadeau empoisonné mu ngi nii. Tey mu neex de.
Cousine.
Ah.
Heure ménage, bisous.
Cousine, heure ménage, dégg nga.
Bye bye.
Yow kii bëggoon débarrassé wu ci waa ji àllum neen nga yombalal ko ko.
Si sama belle-sœur moo tax ma woote.
Waaw.
Peut-être que dina dégg li may wax fii ci live bi.
Waaw.
Sama belle-sœur, gis nga li dal kii génn léegi, moom moo ko nar a dal. Dafa fiira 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 fiir bay bëgg a dee. Am na njaboot ak sama frère bi, yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg.
Am na njaboot ak sama frère bi, mu ngi liggéey. Yaakaar naa ne boo demee ba doon mag, li nga war a tal mooy dootoo lijjanti góor sax yenn lijjante yi. Li ngay def mooy nga concentré wu ci sa njaboot ji la Yàlla may. Yaa ngi liggéey, nga toppatoo sa bopp, mais talul boppam, talul njabootam bi, lu dul di topp sama frère bi di ko surveiller. Xam nga la moo tax ma ñoo waxee ko fii? Parce que wax nañu en interne ba sonn, mënul comprendre liñ koy wax. Yaakaar naa ni fi mu toll nii, bu xam sama frère bu tegee téléphone am, bu bougé mu commencé jël di fouiller, taw loolu moom boppam lay sonal. Gis nga, góor bu bëggee def yëfu caay-caay wala mu bëgg a bon, loolu kenn mënu si dara.
Mais yow, bu fekkente ne dem na ba xam ne yow moom génn moo ko soxal wala def yeneen ak yeneen, nga concentré wu ci say njaboot, concentré wu ci sa bopp, ndax yaa ngi liggéey, mënal nga sa bopp. Bum ko lijjanti, mais dafa dem balaa ça commence à affecter sa vie. Bu sama frère bi génnee, nee na tant que moom ñëwul yekk añ sax, peut-être voilà, du ko yekk pour njabootam bi mën a
Collé, nga baal ma, mais da c'est que man ba léegi maa ngi xaar kaa bi, waxagoo kaa bi de, wala lii mooy kaa bi? Parce que ba ngay dugg dangaa ne ki wàcc léegi dañoo niroo mook sa belle-sœur bi. Léegi loolu laay xaar ba léegi.
Falaa jëm.
Ok.
Falaa jëm.
Ok.
Pour bañ mu génn dem xooli leneen, lu mu ko defloo da koy def. Te sama bopp ma la gënal du bañaal di sëyeeg moom gannaaw. Wala maanaam di accepter lu nekk ngir bañ ko, ngir téye jëkkëram.
Collé, noo xamee loolu?
Daf ma ko wax.
Nga ni?
Daf ma ko wax moo tax. Te nit ku nekk jigéen laa, moom jigéen la. Nanguwul dégg nag pour yaakaar ne xëy na booy def yenn yi sa jëkkër du dem xool feneen.
Waaw, lépp ci fiiraangeem rek.
Lépp ci fiiraangeem. Pour te dire, bu yëkkee añ laa la wax, jëkkër ji génn da koy woo ne ko añ bi pare na de. Bu ñëwul du yëkk añ bi, ay njabootam sax duñu lekk. Loolu góor da koo jar?
Ah.
Benn góor jarul loolu. Bu fekkoon liggéeyul, dépendre ci jëkkër ji sama mën a wax, mais mu ngi liggéey, mënal na boppam. Na qu'elle se ressaisisse, mu xam ne góor bu bëggee defi dara munoo ci dara. Mu xool ci njabootam gi. Instant yi nag dugg na ba ci affaire u maraboog yépp mu ngi koy def, te loolu jaru ko. Wallahi la lazim, dama wax ba sonn. Moo tax xëy na lii nii ki wàcc léegi bu waxee dina dégg, man bu ma waxee dina dégg, keneen yow boo ko conseillé dina dégg.
Ah.
Qu'elle se ressaisisse, mu xam ne am na loo xamante ne dara jaru ko ci àddina.
Collé.
Merci, my best.
Non, Collé, xaaral ñu waxtaan, s'il te plaît. Est-ce que xam nga ne kii dafa mel ni bay woy na mbuus? Kii man mënaluma ko dara, yow mënaloo ko dara, seen waa kër. Kii départ na.
May bés da ngay déglu, xëy na nga kii xam naa ne fii sama frère moom du déglu live bi, mais moom mu ngi déglu. Pour wax ko ne na ressaisir, jàmmam dong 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 la ñu ko bëggal. Jàmmam la ñu ko bëggal.
Mais tim topp kaa wax nañ waxante dëgg. Xam nga ne kii man mënaluma ko dara. Man déjà jànguma affaire yi. Kii, ma chérie, xam nga li ñu daan jalousie maladive. Yaa ngi koy dégg, est-ce que? Cela veut dire yéen li ngeen di wax noonu day dugg ci noppam bi, génn fa ca des.
Génn fële, woo na, jël na sama téléphone frère bi, recensé ci benn numéro gel wala ki mu woo sequt ak sama frère bi dara, mais kooku daf ko jàpp ba mu ko ne yow caga nga, sama jëkkër ngay topp, lu ne la ko wax. Kooku daf ko ne sa jëkkër nee na dangaa xeeñ, moo tax mu may topp, te araam sequñu dara. Mais xale bu jigéen nee na lim ko woo rek attaqué ko ne ko caga nga, moo tax mu tontu ko loolu. Soluwul, lekkul, naanul.
Subhanallah, talul dara daal ndax moom jëkkër ji daal, allahu akbar. Waaye yow tamit njëkke bu baax nga, ndeysaan, munoon ngaa ne sama yoon nekku si.
Wallaay bu far doon am, buñ ko tegee ci yoon, sama frère laay faral, mais man moom laay faral, moom laa bëgg mu xam ne gis nga moom li jëkkëram mën ci kër gi mën na ko. Elle travaille, elle gagne sa vie. Boo demee ba xam ne sama jëkkër mënatuma ci moom dara, mu ngi dem doxaan yi, nga bàyyi ko sax mu takk. Bu takkee, yow nga gérer sa 2 jours de tranquillité yoo xamante ne taloo defar jëkkër, taloo toppatoo kenn.
Laay.
Yow tu es nga toppatoo sa bopp, nga lekk, nga naan, mënul am yaram ndax fiiraange. Te bu dee jëkkëram li mu war ci biir këram moo ngi koy def, mais bu bëggee seeti leneen ba ko may ko liberté, yow nga toppatoo sa bopp les 2 jours où tu vas être seul, lekk, naan, teel a tëdd, toppatoo sa njaboot. Bulaa moo ñëwaat 2 jours ci yow fekk nga naan yi chargé. Mais daa
Belle-sœur bu mel nii laa bëgg, dégg ngeen sama gaañ ñi, macha Allah ci yow, ma chérie.
Dafa fiir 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 ba bëgg a dee, di koñe, dem bay koñe say doom ngir sa jëkkër mën a ñëw ci lekk.
Li billaay billaay, xale ya dinañ dee rek, ndeysaan.
Du leen lijjanti, day woo jëkkër ji ne ko xale yi dañoo xiif de, yow laay xaar pour yekk añ, mën naa ñëw de te añ du pare. Sama frère bi nee na day liggéey, mu koy woo appel vidéo, won ma ñi nga nekkal. Sama frère nee na day dem ba di ma pousser à ce que ma dem génn defi leneen, ndax moom kese elle est insupportable à la maison. Su ma ñëwee, su ma taxawee di wax ak sama yaay sax, mu mel ni jigéen keneen laay waxal, di traquer sama téléphone, di woote. Mais bu yàggee, elle se fait très mal. Elle se fait du
Elle se détruit, elle se détruit à petit feu.
Voilà le mot, elle se détruit intérieurement.
Ndeysaan.
Imagine ngay liggéey, di lekk, di naan, sa jëkkër defaral la sa kër ba mu mel ni palais. May bés lan moo la teree am yaram?
La jalousie la tue.
Pression day def yooyu bopp bi, ma ne ko day def yooyu. Te lijjanti woo xel mu dal mooy maye yaram di xel mu dal.
Exactement, xelam nag fi mu dalule rek mooy ci jëkkër ji. Te fi mu toll nii commencé na ñu koy influencer ci côté sëriñ. Mu commencé di lijjanti, di wax yenn, di def yenn yi. Si je parle, su ma duggee foofu, peut-être d'autres gens extérieurs pourront comprendre.
C'est ça, c'est ça.
Mais qu'elle sache que ne jàmmam dongu laa ko bëggal.
Ndeysaan.
Na toppatoo boppam. Elle est trop belle, na toppatoo boppam. Mais jalousie tax na boo ko xoolee yërëm ko, yaakaar ne elle vit pas bien, alors qu'elle vit trop bien. Te yii muy def mooy tax jëkkëram di génn di xooli leneen.
Dëgg la, c'est exactement ça nag. Ça fait l'effet contraire.
Dafay toog. Voilà, jëkkëram dafay toog bu ko mayee jàmm. Mais mayu ko jàmm, mayu ko salaam. Day wàcc di taxawaalu. Boo waxee mu ne su ma demee problème rek laay fekk kër ga. Koo doon waxal, foo demoon di xool yére, di xool parfum, di non mais oh là là. May ba si dimbali ma, mën na la déglu. Parce que mosul xalaat ne dinaa ñëw fii wax.
Yéen ko continuer patt bi dina wax force doy na waar. Allo?
Allo, Ma Bestie.
Oui.
Naka mu?
Ça va, ça va, alhamdulilah.
Daa am cas bu la bëgg a partagé.
Waaw, vas-y.
Ma Bestie, est-ce que mën nga wax xale góor yi nga xamante ne ni dañuy yor seen jabar te duñ leen mën a satisfaire?
Waaw.
Jigéen ñi sonn nañ de.
Waaw.
Maa nekk ci sëy. Sama jëkkër yorul lu ñetti pepp. Ak lu ma ko dog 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 dog. Ñàkk maa mën a satisfaire de tax na. Ma Bestie, damay obligé di seetaan porno. Di ballu. Di seetaan porno di ballu.
Allô?
Allô, oui, Ma Bestie.
Oui.
Comment allez-vous?
Ça va, tu peux me tutoyer, ma chérie.
Ok. Ma Bestie, man benn cas bu yéeme laa fi amoon. Genre man du man maa gën a baax suñu kër, mais dafa am benn problème boo xam ne ça me hante.
Waaw.
Sama jëkkëru, sama jabaru mag. Moom fu mu toog day faral di xeeñ saw. Alors que sama mag nee na moom du ko yëg. Te suñu kër nit yi dañ koy gaaruwaale rek.
Waaw.
Te man def naa le tout wax ko. Nee naa ko boo sawee dellu su bu ne ma wax ko. Mais je sais pas, moom daal daf may wax waaw ba pare mooy loolu, su ñëwaatee xeeñaat ko. Des fois damay camoufler sax naan doom ji la, alors que moom la. Lu yéeme. Man nag solution rek laa bëggoon, loo xam ne peut-être su ko defee day affaire bi dina éviter.
Yow da nga yaakaar ne c'est parce que bu sawee du laabu.
Man loolu laa fokkee.
Nga saw te laabu woo, ma chérie, mënul amee noonu xet.
Kon muy demee?
Non, non, Soit dafa amee infection boo xam ne mooy andi yu xet yu fort yooyu. Soit tout simplement sër yu ni ñu koy waxatee, doom jee sawlal mu jël sër bi, même yére bi sol ko. Wala moom ci boppam mooy sawlal jël même yére yi solaat ko. Parce que c'est pas possible, saw ci taat moom, wax dëgg Yàlla, ak aana fi mu nekk ni mu soree. Saw mënul xeeñee noonu. Koo xam ne dafa saw te laabuwul mënul xeeñee noonu, impossible.
Fu mu toog, même buy togg day xeeñ, mais sama ñoom yaay, sama rakk yu jigéen ñi, ñoom ñëpp dañ koy gaaral. Mais man damay def le tout naan ko évite ça, mais moom daf naan ma waaw, mais bu tey bu toogee lekkam sax kenn bëggul, bu kenn bëggul ko
Yéen a yey kat, parce que ku saltee noonu, franchement, mun na laa andi dysenterie bu doy waar.
Man loolu la, te jëkkëram, problème bi mooy jëkkëram damay wax ak moom, moom mu naan ma sentiru ko.
Léegi Awa Dupont naan bayre la, Awa Dupont génnal ci li nga ne.
Kii dafa salte de.
Dafa salte, loolu la, dafa am jigéen ñu salte. Dafa am jigéen ñu salte ba pare, va savoir ba xam silipam yooyu mu ngi koy fóot.
Man lu ne laa koy, dama naan ko fóotal say silip, del boo sawoo del wisu, parce que man problème bi foofu laa ko foogee woon.
Mais yéen te moom jëkkër ji tamit xanaa ay bakkanam dafa yàqu.
Man jëkkër ji de jéem naa toog wax ak moom, mu ne ma lii de man xencuwuma ko ci moom. Ma ne ko comment ça, alors que kii fu mu toog day xeeñ. Ah, loolu moom ma gën a jaaxal.
Te yéen, mais yéen il faut ngeen wax ko, amul kenn ku doon pëlipëng seen kër ku sañ wax.
Kese la jàpp comme xarit, parce que ñeneen ñëpp ko yeb ndax li muy xeeñ.
Est-ce que doo takk, est-ce que doo sañ wax rek doon pëlipëng bi, parce que il faut que kenn wax ko dëgg bi.
Ah, tu
Pardon, waa si ne xam nga lan lañuy wax, ku xamul buur saay na, waa ñu ne la leneen la, bugguma wax leneen ndax procureur mu ngi fii.
D'accord, moom doomam yi xaw nañ ma, kenn ki am na 10 ans, moo tax ba léegi man sama honte.
Woo ko ne ko xanaa xala affaire yi ndànk-ndànk ngay def ba egsi ci la nga war a wax.
Cela veut dire danga début bi danga ko naan waaye xanaa amul doom bu ndaw buy fanaan ak moom. Non, question la, du affirmation. Ok, am na doom bu ndaw buy fanaan ak moom. Nga ne ko waaye yow xanaa ni ñu koy waxatee, yoro mii di fanaan ak yow wala faatu mii di fanaan ak yow dafay saw si sa yére yi. Nga ne ko parce que bu ma la jegee, je sais pas, xetu saw day xeeñ à chaque fois, xetu saw day xeeñ. Xam naa du ñàkk ne peut-être da nga tëdd ci fi muy saw wala yooyu. Après nag bu déggul, déggul ba déggul ba déggul ba déggul, chaque jour muy continuer di def la même chose, benn jour wax ko directement les choses.